رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. به غدني كل يوم ما تلوبي قديما
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Barke mun na ala arzu xuruf bi man yafuuxu danna min mahruf li naazimil urufi ala diraba yaa man kafa uzal xurur wa nuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokku taalibe, mbokku jullit, seen mbokku Baba Diagne Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin. Fas yéene ñëwaat comme niñ ko baaxoo jëfe ak yéen ci émission bii di Mbind Mag Ñi fii ci la télévision Elite Média. Tey nag ñu ñëw indi leen téere bi nga xamante ne ku mag ku tedd moo ko bind, incha allahu rabbi, muy wasiyatu bu El Hadj Mouhamadul Mansour Sy rabbi allahu taala anhu. Balaa boobu dañuy dem ba Touba fekk fa la xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fii te wéral ko. Bépp naal boo xam ne am na ko, muy naalu boppam, naalu maamam, ay naalu waajuram, suñu borom matale ko ba mat. Noonu la ñuy def it di nuyu le xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda, suñu borom dogal mu jëkku ndigal te yàgg ko jëfe, mu yàgg fi loolu te wér. Waaye Serigne Babacar Sy Mansour fii ci Tiwaawoon di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, naalu boppam ak bépp naal boo xam ne am na ko rek mu matale ko. Noonu la ñuy def di dem ba Léona Niassène, ñëw fii ci Ndakaaru Cambérène. Képp koo xam ne suñu borom dogal na ni dangay sol sa daal lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dogal nga yàgg fi loolu te wér. Comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, tey nag ñoo am invité bu mag, wax dëgg Yàlla, jugee ba fi nga xamante ne moom mooy Yëmbal, nekk ci daara ju mag macha allah, ñu naan ko Oustaz Mame Gor. Incha allahu rabbi caméra bi dina leen ko woon léegi kattan Yàlla. Mu indi war ñoo waxtaanal téere bi nga xam ne mooy wasiyatu bu El Hadj Mouhamadul Mansour Sy rabbi allahu taala anhu. Téere boobu nag doonoon dénkante moo xamante ne kattan Yàlla dañ koy jox mu daal di nuyoo rek, su ko defee mu indi leen téere bi li ci mel ak li nga xamante ne mooy tawféex gi ci nekk. Oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل نعمته في رياض جنان المقربين وقص بها الفضيلة من عباده المتفكرين وجعل التفكر في مصنوعاته وسيلة لرسوخ اليقين في قلوب عباد المستبصرين. استدلوا عليه سبحانه بصنعته فعلموا وتحققوا أن لا إله إلا هو فوحدوه وصاهدوا عظمته وجلاله فنزهه، فهو القيم بالقسط في جميع الأعوال، هم الشهداء على الأعوال بالنظر والاستدلال. فعلموا أنه الحليم القدير كما قال في كتاب الكريم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وسلم وكرم إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokku waa télévision Elite Média, tabaarakallaahu, maa ngi lay nuyu te di leen ziar bu baax. Jël samay nuyu ak ziar te ko ci loxo ki nga xam ne tey mooy suñu njaati gi di Baba Diagne wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Nuyu ko, ziar ko baax, tabaarakallaahu, di ko ñaanal jàmm, waaye nuyu waa télé bi yëpp rek te di leen ñaanal jàmm. Tabaarakallaahu, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee rek, ñu nuyu kilifa diine yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom Yàlla guddal seeni fan te may leen wér. Comme ni mu ko limee noonu rek, tabaarakallaahu, yal na Yàlla defal ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee, tabaarakallaahu. Ziyaare ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Comme ni mu ko waxee nag fa tabaarakallaahu, mu mel ni rek dañoo ñëw ngir waxtaan ak yéen ci benn wasiya. Wasiya nag bu ko arab waxee mooy dénkaane. Dénkaane mu nekk loo xam ne alquran saxal na ko. Ndax wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Boo xoolee alquran lépp dénkaane la. Defal, bul def. Defal lu baax, bul def lu bon, loolu la. Ndénkaane boobu nag fa tabaarakallaahu muy dox di dox ba Yàlla dogal tey ñu jël benn wasiya boo xam ne sunu maam Cheikh Alhaaji Mouhamadou Mansour, ñu gën koo miine ci bal xawma Ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu, moo ko defoon, jëmalewu ko ci rakkam, ci soppeem, ci xaritam, Waaye ci taalibeem kan muy ki nga xam ne ñëpp miin nañ ko, muy suñu maam Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu.
Tubarkalla.
Te ñi ñu miin ko xam ko fa tabaarakallah, moom lañ defoon ndénkaan def ko jëmee ko ci moom. Kon incha allah Baba Diagne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Ah, yan Yàlla defal ñi loolu itam.
Amiin, amiin.
Incha allah.
Oustaz, tubarkalla ci nuyoo bu am solo boobu ngeen xam ne dégg ngeen ko mu présenté li nga xamante ne moom mooy téere boobu nga xam ne mooy Wasiyatu, ki ko bind di El Hadj Mouhamadul Mansour, doonoon dénkaane comme ni mu ko waxee, joxoon ko ki nga xamante ne ku ñëpp xam la, muy Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh rabiyallahu taala anhu. Mooy waa ji nga xamante ne moom moo baax bu ñu tuddee ko Dabakh. Ndeysaan ñuy amaale occasion du nuyu waa école Dabakh Malick bi nekk Guédiawaye, ki nga xamante ne mooy DG bi di suñ monsieur Bokoum. Wax dëgg Yàlla doon koo xamante ne suñu professeur la woon ci école boobu. Ki nga xamante ne mooy it Ablaye Diop Bichri di waxtaankat bu mag, moom it jàngal nañu ci école boobu. Ñuy amaale occasion du ko nuyu bu baax a baax. Oustaz, xam naa ne kon ci li ñuy tàmbalee mooy nga présenté ñu ki bind téere bi ba noppi ñu door a ñëw ci li nga xamante ne moom mooy téere bi.
Waaw, ki bind téere bi, comme ni mu ko waxee sànq rek, ñu ngi koy wooyee Mouhamadul Mansour Ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu. Moom moo ki nga xam ne moo bind téere bi. Hadji Mansour mën nañu wax ne mooy ñetteelu doomu Cheikh Hadji Malick ci ñi ñu xam, ndax da ngay wax Sidi Ahmed taaw Sidi Hadji Malick, teg ci sëñ Babacar Sy mi ñëpp miin, waaye nag kan cay ñettale mooy Cheikh Al Hadji Mouhamadou Mansour mi nga xam ne tey dafa ànd ak baayam ci dundam, ànd ak baayam ci génn àddunaam. Ndax ni mu taxoon baayam ci dundam, noonu la taxoo baayam ba mu génn àdduna. Ndax boo xoolee tey même mook baayam ñoo bokk même rawdu fi ñu leen denc ñoom ñaar. Mu ngay dee naan góor gi ñu uufal baayam Cheikh Al Hadji Mansour.
Tubarkalla.
Ñoom ñaar ñu bokk même fi ñu leen denc. Hadji Mansour nag radiallahu anhu mos a génn Cheikh Seydi Hadji Malick. Léppam Seydi Hadji Malick moo ko defal. Ci la jàngee, ci la xamee lim xam yëpp, moo ko defal tarbiya, moo ko defal tarqiya, moo ko defal tazkiya. Mu nekkoon nag koo xam ne tey mag ñi dañu ko doon tuddee sëriñu mag ñi, ndax dafa jonjante ak mag ñi yu bare bari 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 ba ma ñu tuddee ko sëriñu mag ñi. Am na sax ñu naan ko mujabal xawmu, waaye wolof naan ko bal xawma, bal xawma. Mujabal xawma mooy koo xam ne dafa yéem gaay Yàlla yi.
Tubarkalla.
Wolof yi ñu naan bal xaw mi dagg mujaga, waaye nag bal xaw mi mooy mujabal xawma. Kooku Hadji Mansour radiallahu anhu mooy ki nga xam ne moom la wéykat ba xooloon ba seppale ko ne koy taw dal jalaala sabran. Xam naa de montagne bu mag boobu xam ne ku ci dal doo ko nettali. Hadji Mansour noonu la mel nag ci muñ, ne koo xam ne Yàlla daf ko tàggataloon xol bi mu mën a muñ lool lool, muñ ay naqar tabaarakallaahu. Waaye koo koy Cheikh Al Hadji Mouhamadou Mansour moo bind xasida bi nag jëmale ko ci kan ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu. Muy ndénkaane loo xam ne lu am solo la. Xam naa buñ ci duggee rek tabaarakallaahu da ngeen xam ne ndénkaane yi da ngeen xam ne am na solo lool.
Tubarkalla, tubarkalla. Bu ñu déggee noonu nga présenté ku baax kooku, kilifa googu, wax dëgg Yàlla, waayu Yàlla jooju day mel na moom mooy waajur ki nga xamante ne moo fi toog xalifa. Tubarkalla, tubarkalla. Kon day mel ne loolu it leer na nañ. Su ko defee xam naa ne téere bi moom gudd na gudd goo xam ne macha allah xajul sax ci émission bi, waaye ngëneel gi, tawféex gi ak ki nga xamante ne moo koy jàng, ndax ñoom suñu borom day dogal bu ñuy bind dara binduñu ko ngir seen bopp. Ndax boo xoolee dañuy dégg ñu ne daf ko jagleel Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh, waaye yow boo jàngee téere bi di nga xam ne téere bi binduñu ko ngir Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh dong, maanaam dañ ko bind ngir jagle. Ndax wax nga léegi li nga xamante ne mooy jikko yu rafet yi nga xamante ne moo ci nekk. Waaw, léegi dañuy bàyyi kon nga présenté ñu li nga xamante ne moom mooy téere bi. Su ko defee ñu ñëw ci taarix gi taxoon mu bind ko ak li nekk ci biir téere bi.
Tabaarakallaahu, téere bi ci nekk ci ay fawaayid bari na lool.
Tubarkalla.
Ndax bayit bu nekk rek, wala mën na ne baat bu nekk rek njariñu boppam la.
Tubarkalla.
Boo xam ne tey aji déglu ji dina xam ne lii de njariñ la. Tabaarakallah. Xasida bi nag ñu ngi ko liggéey ci baxrul basit. Ñi jàng woy ci wàllu arut xam nañ lan mooy basit ak kaamil ak rajas ak ay ramal ba waafir ba mu jeex. Ñu doole téere bi ci Abdul Aziz airnil qalba usika wasiyatan anka tasfi kullama fika. Mi ngi woo ki nga xam ne tey moom la jëmale ndénkaane jëmee ci moom, muy suñu maam Abdou.
Ne ko Abdul Aziz, yow Abdul Aziz. Ñu xasab yaaw mu naadaa gi ay yaa Abdul Aziz. Waaye mu ne ko Abdul Aziz, yow Abdul Aziz. Moo tax ma ne la comme ni nga ko waxee nii rek, ndénkaane yi képp koo xam ne te ab jullit nga rek, mën nga jël place Abdul Aziz boobu teg fi sa bopp yow.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Ndax Abdul Aziz mooy jaamu ku tedd gi.
Jërëjëf.
Abdul Aziz mooy jaamu Yàlla bi. Kon yow jaamu Yàlla bi, yow mi may déglu, yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan, kon jàppal ne yow la ñu waxal tey.
Tubaarkàlla.
Ndax maam Abdou moom, masha Allah, wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne bu dee dénkaane gi ci moom lañ ko demale, moom wax dëgg Yàlla mate na ko. Kon Abdul Aziz, yow jaamu Yàlla bi, aayir nil qalba, abal ma sa xol bi. Yaa ngi gis rek automatiquement rek yaa ngi bëgg a xam degré kii wax ku mu toll, fu mu toll.
Tubaarkàlla.
Parce que kii wax ak yow ne abal ma sa xol bi, kon bëggul li muy wax mu nekk loo xam ne tey danga koy dégg ci nopp rek, mu jaar ci nopp bi génn ci beneen bi des.
Tubaarkàlla.
Waaye dafa bëgg nga digloo ko nopp xol, ndax xol mooy loo xam ne tey bu taataanee day jëriñ, ndax xol bu taataanee day wàcc royaat ba ci cër yi.
Tubaarkàlla.
Waaw, boo gisee islaam ñu ne ngëm la, waaye ngëm bi ci xol lay doon.
Dëgg la.
Waaye nag wax bi ci lamiñ lay doon, waaye jëfe bi ne ci cër yi lay doon.
Dëgg la.
Kon lu eggu ci xol rek doxagul.
Dëgg la.
Kon xol moo am solo. Moo tax mu ne ko abal ma sa xol bi. Maam Abdou bu ko maam Mansour ne ko abal ma sa xol bi, da ko koy jox.
Tubaarkàlla.
Mu ne ko abal ma sa xol bi, ma dénk la ndénkaane yoo xam ne dina la fajal lépp loo xam ne gàllankoor la, wala muy feebar, wala muy ràgg-ràgg bu newoon ci biir xol rek. Sama ndénkaane tey médicament la boo xam ne soo ko fa defee day da koy faj.
Tubaarkàlla.
Mu ne ko ndénkaane rek fii ma la koy joxee dafa jot. Ma fi wa zamani alladi amma alfasaadu bihi wala tara ahadan fihi faafika. Ji jamono ji nga xam ne boo xoolee yàqute dafa matle ci wàllu gu nekk. Li wolof di wax ne ci luy ba amul roq bu sedd.
Tubaarkàlla.
Ndax jamono ji boo xoolee tey yàqute bi dafa bari. Ñoom seen jamono lañ doon wax de.
Waaw. Day mel ne day mel ne tey lañ koy bind.
Waaye ñoom seen jamono Waaye day mel ni tey jii Ndax xam nga ñoom te lañ ñoo xam naa bu ñu leen indiloon suñu jamono ji moom mooy loolu.
Waaw, ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaye ñoom seen jamono la fa nekk rek, ñoom nañ de jamono jàqu.
Wallaay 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 wallaay.
Te ñoom seen jamono ji ay jamono ñit Yàlla lañ, ñu baax lañ, waaye mooy ko jamono joo xam ne yàqute gi dafa matale. Ndax suñu borom moo ne zahral fasaadu fil barri wal bahri. Coow li bari na, ñu ñaanaan dëkk bi dafa dëgër, kii ne nangam, Yàlla ne dee du dara, yéen a ko def. Yàqute gi nga xam ne tey feeñ na ci jéeri ji, feeñ ci géej gi, tey géej gi amatul dara, jéeri ji amul dara, dara war la ko lu dul doomu aadama li ñuy fàggu ci seen bàkkaar moo dem ba wëlbati ko ci géej gi. Boo demee nappi doo am dara.
Dëgg la.
Waaye boo ñëwee ci jéeri ji ne ci suuf si, foo mën a jaar dara mu dëgër.
Dëgg la.
Su boobaa nga jiñ ko ku nekk nag, te fekk ne yow yàqute bi yow si jëmmi bopp, li nga xam ne tey moo la jox bekkoor bi mooy say bàkkaar. Ndax bàkkaar dafay yàq xel, bàkkaar day bijji bekkoor, day tax nga doyadi. Mu ne ko jamono la joo xam ne nag yàqute gi dafay matale ci wàll gu nekk. Te it doo gis nit koo xamee tey dina mel ni nga xam ne tey yow noonu ko bëggee. Nit koo xam ne dafay sell, li sell wanteeg yow lu jafe la ci joojo jamono. Mu ne ko nag fa gudda tarfaka, sa bët bi laa bëgg nga gëmm ko. Parce que dañoo toll jamono yoo xam ne comme yàqute dafa am, soo xool da ngay gis.
Tubaarkàlla.
Te boo bëggee mucc da ngay gëmm, bañ a xool benn ayib doomu aadama, bañ a gis dara. Yow daal gëmmale mel ni benn sëlmaxa buy dox rek.
Tubaarkàlla.
Waaye boo nekkee lu ne nga ne na ko xool, doo mën a am kenn, ndax nit ku mat dafa jafe, nit ku mat yombul. Kon faw ngay gëmm yenn yi yu bare, wala ngay gëmm yenn yi, bu mënta gëmm lépp nga gëmm yenn yi.
Tubaarkàlla.
Ndax nit soo ko toppee rek di ko xoolee da nga am loo gis.
Dëgg la.
Te it bul di gëstu nag li la nëbbu ci doomu aadama bi, li la Yàlla nëbbu ci moom rek, xam ne Yàlla nëbbu la ko ci moom. Waaye doomu aadama nekkul koo xam ne tey gis naa la tey jii nii naa la luññatu xool yow yaay kan.
Yoo xam yow yaay kan.
Waaw, su ma luññutee rek mën naa daj loo xam ne du ma neex.
Dëgg la.
Te loolu islaam diglewu ko. Islaam li ma digleel mooy ci zaaxir bi, ni nga gisee doomu aadama rek, àtte ko ci zaaxir bi.
Tubaarkàlla.
Ñun zawaaxir la ñu Yàlla dénk, waaye saraa'ir yi Yàlla moo ko méngoo.
Dëgg la.
Kon bul di gëstu. Te bi ci des mooy bul di noonoo koo xam ne daf lay noonoo.
Dëgg la, bul di noonoo.
Ki lay noonoo. Maanaam ki nga xam ne kii sa noon la yow.
Ki lay noonoo.
Yow bu ko def noonu yow. Yow jàppe ko sa waay.
Tubarkalla, maanaam ki la noonu.
Ki la sa noon xam nga Kii yow sa noon pire la.
Kii sa noon.
Ne yow bu ko def noonu.
Dëgg la.
Bu mu la tax a jug mukk. Nga naan diw sama noon la. Ba mu tax laa jug nga def ay pexe ci moom, di ko jéem a yàq. Bu ko def.
Dëgg la.
Kon ki nga xam ne tey ki xam ne yow wóor na ne kii sa noonu bopp la, lañ lay teree nga jugal ko. Kan ku dul sa noon waxaale wuñ ko.
Tubarkalla.
Léegi nag boo xoolee léegi fu mu toll ne jamono ji da nga gis xam ne yow seqoo moom dara. Gis nga mi ngi dem rek. Nga ne kii de fu mu jëm nii du yegg. Man dew ma waaye moom du dem. Nga commencé gor ay tànkam.
Waaw, du ma dem waaye kenn du dem.
Waaw, kenn du dem.
Tubarkalla, am na solo. Mu mel ne ñetteelu laaj bi sax da nga ko indi.
Waaw.
Muy li nga xamante ne mooy jikkoy makaarimal axlaaq. Ndax da nga koo tudd léegi.
Waaw.
Te mu ne ci téere bi.
Man lépp moom.
Te mu war a jàll ci li nga xamante ne maanaam ci télé yeeg yëpp. Ndax jikko makaarimal axlaaq, ku ci mel ne Serigne Abdou Karim Mbacke, yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wér.
Amiin, amiin,
Da ci wone jikko moom ba ñu duppee ko Serigne Abdou Karim borom makaarimal axlaaq.
Ndeysaan.
Nga xam ne baatu makaarimal axlaaq rek, maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay waxe wone bindu mag ñi, yéen a ko da ngeen ko war a wone bu baax a baax a baax, mën ko jàlle. Xam naa ne am na loo ci jot a laal, mais dañuy présenter carrément rek ci mbiru olof baatu makaarimal axlaaq.
Mooy lan?
Jikko yi ci nekk, su ko defee ki nga xamante ne da ko doon topp wala topp ko wala ki koy bëgg a topp ngir jaar ci beneen yoon, mu xam ne lii mooy jikkoy makaarimal axlaaq.
Waaw, makaarim ala moom la ñuy waxtaane nii fu mu toll nii. Lii ñuy waxtaan nii génnul ci makaarim ala. Mooy jikko yu tedd, jikko yu baax. Mooy makaarimul ala. Mooy jikko yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad wax ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal ala. Dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu tedd yi fi nekkoon. Amoon na yu fi nekkoon, waaye damaa ñëw pour remplir ko mu gën a baax, gën a rafetaat.
Tubarkalla.
Mooy jikko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jikko yi nga xam ne tey moom la maam Mansour seggee ci jikko sayyidina Muhammad yi, di ko wax maam Abdou, noonu laa bëgg nga mel. Kon makaarim ala day nekk ci fii ñuy waxtaan. Ndax bul noonoo ku la noonoo, loolu jikko ju tedd la.
Wallaay.
Ki la noonoo, yow xam nga kii sa noon la, yow bu ko def noonu mukk. Yow tane ko. Jëfandikul aaya ba Yàlla wax ne idfa billati hiya ahsanu fa wallazi baynaka wa baynahu adawa. Tey ki nga xam ne tey buy sédd du la jox, fu mu yendu sa der du fa baax. Xam nga ne kii moom chaque jour lu bon la la yéene. Yàlla ne lu bon lam am yow bu ko xool. Yow fexeel uti lu rafet. Waxuma lu rafet waaye lu gën a rafet. Waxuma lu rafet de, waaye lu gën a rafet. Lu baax, lu gën a baax. Chaque jour yow boo koy jox dee ko sédd ci ndab loo xam ne tey boo doon sédd say kilifa ñoom ngi fa nga leen ñu sédd. Sédd ci saw noon yow. Kon loolu lay makaarim ala. Ci biir makaarim ala mu ne ko laa tarfa anna xutwatan illaa wa tarfa ila allazi kaana anhu barru yajzika. Mooy mag suy naan ndox mu tàng suukar see tax.
Waaw, wallaay wallaay.
Waaw, nee na ko bul di yëkkati sa tànk bii, jéego bu mu fekk moroomu jéegoom, lu dul da ngay jëm foo xam ne danga fay am fayu Yàlla.
Tubarkalla.
Waaw, nit daal fépp foo xam ne dina fa teg tànkam na nekk loo xam ne tey daf koy jural ngërmande Yàlla. Mu teel koo xamal ne ko xam naa sax yaa ngi ci, waaye dama lay soññ di la fàttali nag sa tànk bi bu mu fekki morom ba ñu ne foo jëm, nga ne maa ngi dem ca leneen. Déedéet, foo jëm rek na nekk loo xam ne lu neex Yàlla. Moo tax Mama Abdou saa su yëkkati seen tànk rek dox mbokk la. Foo ne dugg na ko ci réew mi doxi fa mbokk. Saa su duggee yëkkati tànkam dafa nekk loo xam ne tey ngir fekk ñoo xam ne tey dañoo dëngoo mu jubale leen, wala fekk ñoo xam ne ñu ci ay problème mu dem dimbali ji leen. Waaw, sëñ Mansour borom daara ji ne bi maam Abdou génn àdduna dafa wax ne man lil muridina yaawihim wa yusaifuhum yuréemul xaq hawa fayqu xat kaana. Ana kan mooy taxaw taxawaay maam Abdou ci ji jamono ji nga xam ne tey fu taalibe amee problème, am jafe-jafe, maam Abdou wëlbatiku nekk seen baay, nekk seen nijaay, nekk seen maam, wan leen dëgg nag te di leen dimbale nag. Man yutfi u naara fii naari isa staalat fa tooriqul bayta jiraan wa ixwaana. Ana fan la ñuy jëlee góor goo xam ne tey fu safara tàkkee, safara ay, dina jël tànkam bii ut ndoxam, ndoxu defaroo, ndoxu juboo, dem sotte ko foofu ba foofu far ay ba fa tàkkoon mu ja fay. Ku nu mel nag ana fan lañ koy jëlee? Kon lim ko waxoon ne ko bul yëkkati sa tànk Di dem foo xam ne lu dul fa nga jëm da nga fi am ngërmande Yàlla ak fayu Yàlla.
Tubarkalla.
Te itam lil mar'i la sakka axlaaqun tadullu bihi ani su'aali fa ahsin min maanika. Ne ñi koo gis amul benn sikk sàkk, doomu aadama boo gis rek am na ay jikko, am na ay valeurs yu ne ci moom yoo xam ne mooy wax mooy kan.
Tubarkalla.
Waaw, ñi koo gis rek am na lu ne ci moom loo xam ne bul laaj sax, waaye moom moo jikko yi mi mooy wax mooy kan. Moo tax ne jikko lu am solo la, moo tax ñu teel la koo defaral, yar la ci. Ngay xale nga màggaale ak moom, dafa am solo. Ndax jikko dafa nekk loo xam ne dañuy wax ne boo ñëwee tey dugg ci néeg bi te indi fi jikko joo xam ne newu ci yow, sa jikko bopp mi ngi taxaw ci bunt bi, soo yéexee rek moom day ñëw fekk si la.
Dalay fekk si la, tubarkalla.
Danaa gaawal wala ma ñëw.
Waaw.
Léegi nag jikko nag dañ la koy defaral nag, yaral la ko. Ndax jikko du dara lu dul nit koo xam ne tey juddu na daanaka xamul dara, waaye ñu jàngal ko nii ngay waxee, nii ngay lekkee, nii ngay naane, nii ngay jëflanteeg mag, nii ngay jëflanteeg jigéen, nii ngay jëflanteeg pénc mi nga dëkkal. Waaw, noonu lañ lay jàngal nag. Su ñu ko jàngalee mu nekk ci yow nag, foo dem rek da nga fay mën a nekk. Ndax jikko mooy loo xam ne tey su xasee ba rafet rek foo dem mën nga faa nekk.
Tubarkalla.
Ndax wolof day léebu de, xale bu loxo bi setee rek dina mën a bokk ci mag.
Bokk ak ay mag, tubarkalla.
Te mooy xale bu ñu yar. Suñ la xasee ba yar nag, foo dem rek da nga fay mën a nekk. Parce que dañuy nettali ne dafa am benn góor dafa mas a gane ji benn xaritam. Ci boolu añ bi nii, ni ñuy añee nii rek, xale bi commencé tibbu di jaxase, paa bi commencé di ko dóor. Góor gi ne ko am xeg ma, ne ko xaju fi, bàyyi ko, bàyyi ko noonu. Maanaam dóor yi, orientation bi xaju fi, teel xaju fi.
Waaw.
Waaw, dafa jàmp. Avant la woon.
Waaw.
Waaw, avant la woon, waaye du tey. Parce que yar mooy loo xam ne tey yow da nga koy solo. Tey sa njabootee boo ko amee yaroo ko, te bu kilifay toogee sa njaboot dina am nu mu defee noo xam ne wallaahi ne gàcce dina dal dal goo xam ne tey boo mënoon fay ay milliards sax sa njaboot yaru da nga ko def.
Dëgg la.
Moo tax yar lu am solo la. Te mag ñi yar googu la ci lañ mënee ku ñu mën. Da ngay gis koo xam ne mën na la jur, waaye ba saa soo toogee moom rek yow da ngay jàngaat yar. Ku mel ni suñu waajur ba sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, soo toogee moom bu ne tekk, yow sa jëmmi bopp yow da ngay jàng toogin.
Ndeysaan.
Ku mel ni sëñ Samba Tiyaan Si bu Seex Mansour borom daara yi, boo toogee moom yow da ngay jàng waat toogin.
Tubarkalla.
Ndax danaan tekk, sooy wax ak moom ni mu lay déglu ak ni mu lay bàyyee xel, da ngay xam ne ñii de mag ñi ñoo leen defar.
Tubarkalla.
Falawlaa kaana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yad'una anil fasaadi fi l ard illa qaliilan mimman anjaynaa minhum wattabaa zalamu maa utrifu fiihi wa kaanu mujrimin.
Tubarkalla, tubarkalla. Nga xam ne loolu it leer na comme ni mu ko waxee ci di wane jikkoy makaarimal axlaaq. Léegi nag moom jamono yi comme nii nga ko waxee.
Waaw.
Kilifa yi moom ñi ci yar seen doom daa bareetul. Dañuy fexe seeni doom di leen ragal, te loolu damay wax ne amul njariñ.
Déedéet.
Sa doom ragal la amul njariñ, déedéet. Ndax ki la ragal bu la gisul rek def musiba. Waaw, bu la gisee nag la naan tekk, waaye ki nga xamante ne yar nga ko moom bu la gisee ak bu la gisul, kàttan Yàlla ni nga bëgg mu mel dana ko mel. Ñuy profité ci occasion di nuyu wàlla baax Alpha Mayoro Sall Dabax, di ku baax ndeysaan moom.
Wallaay ndeysaan, waaw. Ndeysaan,
Ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla day topp émission bu baax a baax. Waaye ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sock, nekk ba fi nga xamante ne mooy Màkka.
Ndeysaan.
Aji ji Yàlla na suñu borom nangul la aj bi bu baax a baax a baax a baax. Mook oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV ndeysaan.
Mouhamed Mbaye, ndeysaan,
Yàlla na suñu borom nangul seen aj bu baax a baax. Kon oustaz, xam naa ne dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy téere bi.
waaw.
Su ko defee nga leeral ñu ko, dimbali ñu ci man mi nga xamante ne maa ngi jàkkaarloog yow, waaye dimbali ci képp koo xamante ne mi ngi topp la télévision Elite Média ci émission bi nga xamante ne mooy Mbindum Mag ñi. Kon dañ lay bàyyi ak téere bi, su ko defee nga décortiquer ko, dimbali ci ñi nga xamante ne ak yàgg nañ ko topp, waaye leeralaale bu baax a baax jikko yu rafet yi nga xamante ne nit mën na koo am ngir koo mën a toogal rek ci ñi nga ko leeralee léegi léegi. Kon dañ lay bàyyi ak téere bi, bismillah.
Fa tabarakallah, comme Alfahim Yoro noo waroon ànd ñëw, waaye dafa am ngànt moo tax.
Alpha Ndeysaan.
Ah, ñoo xam ne bu ñu fi nekkee rek moom lañu fi nekkal.
Tubarkalla.
Waaye Mouhamadou Moustapha Sogg moom ngi wax moom itam mu nekk ci Omra ja.
Tubarkalla.
Ah, tabarakallah, ñaan ko Yàlla moom itam Yàlla defal ko fa jàmm. Te lépp lu mu fa ñaan Yàlla nangu ko.
Amiin, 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 amiin.
Mouhamed Mbaye bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo ko fàggul yiw nu toll moom itam ñaanal ko Yàlla, ndax parce que ànd lii lay jëriñ.
Wallaay yaram.
Wolof dafay léebu ne ku am xaritu golo, li muy jëriñ mooy sa ngemb bañ a takk.
Waaw, tubarkalla.
Kon nag Mouhamed Mbaye li mu def ñun la ko defal.
Wallaay wallaay.
Kon Moustapha ñu ngi koy ñaanal yoonu jàmm. Maa ngi koy déggante moom sax. Naan ko balligh tahiyati ila rasul xayri wara muhammadil wasil.
Tubarkalla.
Fa tabarakallahu, muy benn xasida boo xam ne yóbbante naa ko ne ko boo demee ba ca raw du yonent Yàlla Muhammad jàngal ma ko insha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam baax a baax. Ñu delluwaat ci thème bi rek. Mu ne ko wa xaysu kunta fa qarrib lil janaabi aqan yaxusu fi llahi awqaatan yu waasika. Ne ko foo mën a nekk, foo mënta nekk rek, foo mën a ne, utal sa benn mbokk moo xam ne da nga koy teg sa wet. Mbokk na ci mbokk ci Yàlla tax may wax nag. Waxuma ko sant si de, waxuma ko sant ñang de, waxuma ko sant leneen, waaye utal koo xam ne tey waayu Yàlla la joo xam ne tey du la jay mukk, parce que
Buñ ko mënee dégg conseil lay doon.
Waaw, utal conseil boo xam ne foo toll mu nga di ko jox sa nopp, mu di lay conseil, di la dimbale te di la soññ ci Yàlla nag, di la jàppale, parce que ji nga daraja moom pouvoir ñoo yem, mën na dem ba gëlëm loola.
Tubarkalla.
Moo tax ba dul am ay conseil rek mën ngaa dugg ci noo xam ne tey Day doy waar.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax ñu ne la diw mi ni mel, fekk ne pouvoir moo nu toll, mën na dem ba jaxase sa sam xel.
Wallaay wallaay.
Waaye soo amee koo xam ne sa wet gi koo xam ne moom ragal laa wax dëgg, kooku dina la dimbale. Ndax doomu aadama doomu aadama dong lay doon.
Wallaay yaram.
Mu ne ko yaxtaaju kullu jalisin min mujaanasatin nag minal mujaalisi. Kon nag faaxtar man yu aqiqa. Xool wax jooju rek, nee na kenn ku nekk ki ngay faral di toogal na mu mel, bu yàggee rek da ngay jël jikkoom.
Waaw.
Xam nga dañu naan safara yàgg gi mu yàggoon ndox dafa mu tax ndox tàng. Daf ko wàll jikkoom. Safara dafa tàng, boo ci tegee ndox bu yàggee rek mu jox ndox jikkoom. Subaa ndox boo ko laalee mu lakk la.
Tubarkalla, olof day olof day wax ne sax wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Fekk ndox moom daaw Waaw, léegi nag moo tax mu ne ko del xam ñi ngay toogal.
Tubarkalla.
Ñi ngay toogal xale yi jamono ji, boo gisee xale yu bari léegi rëcc di defee neneen, du dara lu dul ñi ñuy frek ñi nga xam ne ñoom la ñuy bokk di toogal, ñooñu ñoo la ñuy sopp. Da ngay am sax benn xale boo xam ne tey melutoon wax dëgg Yàlla nii mu mel nii nii, mu yar woon, bëri woon kersa lool, waaye gis léegi am ñu muy faral di ànd, nga gis léegi xale bi commencé wow bët, commencé wuññeeku, commencé mel neneen àndandoor.
Àndandoo.
Moo tax foow nga xool ñi nga war a àndal.
Dëgg la.
Ndax taqaaruful jinsi xaalan qad yaduru aqi wa aasiman bi xusuus nafsi yurdika. Parce que gis nga ñaar ñu bokkul mënuñu ànd.
Waaw.
Tey boo jëloon tey bukki bu ko dugal ci géttu bëy, day yàq bëy yi. Bëy yi day lekk, day lekk, day fàdd rek.
Dëgg la de.
Waaw, parce que mënuñu ànd.
Wallaay.
Ñaar ñu yu bokkul jikko mënuñu ànd.
Dëgg la.
Chaque jour da ngay xool ñi nga mën a toll ak mbagg nga ànd ak ñoom, lëngoo ak ñoom. Loolu la maam Abdou nag, loolu la ñu ko wax nekk ne ko xool ñi nga mën a àndal. Du ku jot rek nga jóg nga ne kaay téye loxoom nañ ànd, déedéet. Ñit da ngay xool ñi nga war a àndal. Waaw, ñit da ngay war a xool ñi nga àndal. Léegi nag ida hamamta bi amrin nag fastabir nabihan yaxsal ilaha laala laa yahdika. Ne ko bi ci des mooy saa soo demee ba yittoo benn mbir, mbir mu mën a doon rek, del diisoo. Bul jug def dara te utoo amu ci koo diisool, parce que nit bul def dara te diisoo, ndax sa xelu bopp doyul.
Dëgg la.
Utal xelu keneen nga boole ko.
Boole ko.
Boo ko boolee mu gën a baax.
Tubarkalla.
Ndax diisoo dafa am solo. Dina tax boo noroon dugg ci loo xam ne du noonu, waaye boo diisoo, laaj, waxtaan, su boobaa mën nañ la orienté ba nga naa xam naa kon ndeke yoon wi ma jëloon baaxul, kon naa ko bàyyi. Kon diisoo lu am solo la.
Tubarkalla.
Kan ngay diisool nag? Daf ne ko del diisoo ku ragal Yàlla nag.
Ku ragal Yàlla.
Waaw, ku ragal Yàlla. Mag mu ragal Yàlla la ñuy diisool. Mag mu xam kooku ngay diisool. Waaye fekk ab saay-saay nga di diisoo moom te yow lu baax ngay wër, du dalay tegg ci yoon bi.
Dëgg la de, ci beneen yoon.
Tey boo jëloon yoonu Ndakaaru dem di ko laaj yoonu Ndakaaru te moom wóor ne ko moom bëggul dem, da lay teggi ne la jaaral nii jotali ci yoonu Kawlax bi.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax kan del ut mag mu ragal Yàlla. Wa man asaa fa saamixu. Ba tey ñu ngi ci makaarim ala ku ñaawal jëmee ci yow, baal ko, jéggal ko. Te wasil abadan, del jokku nag foo tollu nag, del jokku mbokk gi, del jokku mbokk gi, mbokk gi dog dee ko jokku. Ñii ñi nga xam ne tey ñu ngi fi woon rëcc, indiwaat leen.
Tubarkalla.
Kooku nag ku mën a doon, moo xam ki nga xam ne dafa yor paakaam di dagg mbokk gi, ak ki nga xam ne fu muy yendu yow la fa yendu di yàq sa der, moom kooku fexe indiwaat ko. Waaye bul ne Gajj na ma nag dinaa ko gajji. Bul defee noonu.
Musiba la.
Leen nag loolu du makaarim axlaaq. Wa sawi ahlal ghina wal faqr fii ka wa man ataa yow Umar xad kaan yutri ko. Na nga tolle yemaleel ñi am ak ñi ñàkk. Sa ëtt, sa pénc yow maam Abdou, bu fa kenn xàmmee ki am ak ki ñàkk. Taalib bi am ak taalib bi ñàkk bu ko fa xàmmee.
Dëgg la.
Waaw. Waaye taalib bi am bu ñëwee nga ubbi ko, bu fekkoon nga nelaw da nga jóg, lu mu la fekkoon nga def nga bàyyi ko. Taalib bi nga xam ne wóor la loxoom joti poosam, su ñëwee ñu ne sëñ bi dafa tëj, dafa tëju. Bëkk ne ñoo lay njëkk a xañ sax, ñoo lay njëkk a xañ.
Dëgg la, dëgg la de.
Sëñ bi dafa tëju.
Mi ngi ci kër yu bari.
Tey amal ak noo amee nag seen yoon new ci, xamuñ baax nga baaxul. Soo ñëwee dañ fexe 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 ba ubbi la ba dugal ci sëriñ bi.
Très bien.
Maa ab na aju maa sonn ne ko na nga teel a def nag attention ci loolu yow. Bul fexe mukk di beddi ñi nga xam ne tey ñoo ñàkk di fat ñi am. Ndax loolu du jikko Seydina Muhammad. Ndax Yàlla waxoon na ko Rasulullah, wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min hisaabihim min shay'in wa ma min hisaabihim alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min zalimin. Kon ki lay ŋàññi, ki naan ki lay ŋàññi di la saaga, xam ne suy bind su lay tiitre lu bon la lay bindal, lu bon rek la lay bindal. Ak ki nga xam ne tey ma ngi lay tagg di la wëy di la joobe, na nga nañ yem ci yow. Kooku sëñ bi yombul.
Waaw.
Ki lay saaga ak ki lay tagg nañ tolloo.
Waaw.
Nga yemale leen. Bu leen bul xàmmee kii moomay saaga ak kii moomay xas ak kii moomay tagg ak kii moomay wëy, bu leen xàmmee. Yow fexe rek jàppal ñëpp njaboot Yàlla lañu.
Tubaarkàlla.
Waaw. Léegi nag wa sabru wal afu wal ihsaanu min siyamin turdil ilaha walil gayra tuurika. Ne ko loolu ñu tuddee jikko yu muñ ak jikko yi di jéggale ak jikko di def lu baax. Ne yooyu ay jikko la yoo xam ne nit gaaw na ci egg ci Yàlla. Muñ, surtout muñ, surtout di baale, surtout di joxe, di defar, di def lu baax. Ñetti xeetu jikko yoo xam ne yoon wu gaaw la eggale nit Yàlla. Kon ñetti jikko yooyu moom maa ngi koy dénk moom baax baax nga bàyyi ko xel.
Tubaarkàlla.
Te itam wala tuzakki bi def bi daawa nafsi mu'taqiran fadla ala al xayr fadar min amanika. Da nga moytandiku nag di jàpp ne yow ab da ngaa baax. Yow ab da ngaa baax. Bu mu dugg sa bopp bi mukk, bu ko def sa xel mukk, ndax seytaane moo nu def mooy gëm la yow ku baax nga ngir gis loolu sa bopp. Te nit su gisee boppam rek yàqu. Ne ko Abdou nag ak noo mën a mel ak lu ñu la mën a wax, yow bul mës a gis sa bopp ne yow ku baax nga, yow ku baax nga wala yow ku sell nga, bu ko def. Bul sellal sa bopp, bul ne man damaa baax, waaye bu ñu la koy wax ba tey itam bàyyi mu jàll rek, bu leen toroxal waaye bàyyi leen mu jàll rek. Waaye nag saa suñ la ne Abdou ku baax nga ku nangam, loolu li muy jur ci yow mooy baaxu góore, dañ lay woo ci mbaax, demal nga gën a baaxi ji. Abdou Aziz daa baax, gëmal ne yow baaxoo, jàppal ne dañ la ne Abdou dama nga baaxi ji. Wala foo toll del tuumaal sa bakkan ak yow Abdou baaxugoo ne te ngay moytandiku nag say mbébétu bakkan, ndax léeg-léeg bëri na ci koo xam ne tey tagg doomu aadama yi ñu koy tagg di ko wëy moo koy yàqal. Moo koy yàqal ne moo gis boppam. Ba jàpp ne moom ku baax la, ba jàpp ne ku tabe la, te fekk ne bakkan dina defee noonu.
Tubaarkàlla.
Bakkan dafa doy waar. Dafa doy. Boo gisee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kere bi gaa yi jugee ca jiheet ju ñu ñëw, ñii dagg seen loxo, ñii ñu fëq seen i bët, ñii damm seen i bëñ, ñii ku nekk am ay blessures yu doy waar. Yonent ne ñoo ngi soog a jugee ci jiheet ju ndaw ñi nag di songu jiheet ju mag ji. Ñu ban jiheet ju mag la? Ñu ne jiheet ju mag ji mooy xeexal sa bakkan. Ndax ki nga jam ni tey paaka, kooku mu métti bi ci moom la nekk. Waaye tey booy xeexal sa bakkan, métti bi ci yow lay nekk.
Waaw.
Tey imaginer nga bëgg a nelaw, mu wóor la fi nelaw du jot, du heure am. Wala nga bëgg a lekk, nga xam ne lii tey nii de mën nga koo jëfandikoo nii, kenn du la ci wax dara. Rawatina muy bëccëgu koor. Wala tey jigéen a ngi nii tey nii de, amul kenn ku la xañ sa diggante ak yaa moom. Waaye nga xeex ak sa bakkan ne ah déedéet, xaaral ma jaar ci voie normale. Lekk gi ci voie normale, lu ne nga jaar ko ci yoon wi. Loolu xeex ak sa bakkan rek moo ko mën.
Tubaarkàlla.
Parce que dañuy wax ne soxna Fass Sy bu Cheikh Sidi Mouhamadou, waaw, bu maam Mansour mi sax.
Tubaarkàlla.
Soxna Fass Sy boo xoolee moo doon mag ci Serigne Mbaye Mansour, ndax sëñ moo doon mag Serigne Mbaye Mansour mi nga xam ne mooy xalifa. Ndax ma xam maam Xaaji Mansour Yàlla dafa dogal ñaari doom la fi bàyyi. Benn doom bu jigéen ak benn doom bu góor. Doom bu góor bi mooy Serigne Mbaye Mansour mi di xalifa.
Mi xalifa.
Doom bu jigéen bi mooy soxna Fass Sy mi nga xam ne moo doon soxna sëñ Mansour si borom daara ji.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Moo jur ñoom sëñ Habib ak ñoom sëriñ Cheikh.
Tubaarkàlla.
Waaw, moom moo leen jur. Dégg mooy seen waajur bu jigéen. Dafa doon wax ne bëgg lool, wéet lool, ngor lool, du mën mënta yombul am.
De bëgg.
Bëgg lool.
Waaw.
Bëgg ba amoo sago. Wéet ak ngor daje. Ne du yomb.
Boole ñett yi.
Boole ñett yi. Yow li nga bëgg da nga ko bëgg lool. Mu toog ak yow nii. Nga wéet ak moom. Mu toog yow te kenn mooy foofu am fa ngor lool lu jafe la.
Maa ngi door dégg.
Waaw, maa ngi dañoo doy waar.
Tubaarkàlla.
Léegi nag fa sidqu an tadda'i xaalan yusaddiquhu lisaanu xaalika xaqan min daawika. Xam nga lan muy dëggu? Li ngay woote ne noonu laa mel, li ngay woote woo di wax ne noonu laa mel, di ko wax ci sa lamiñ, lamiñ bi lisaanul maqaal na ko lisaanu xaal bi di wax. Ndax dañuy wax ne lisaanul xaal asdaqu min lisaanul maqaal. Yow chaque jour li ngay wax ne Jaañ wa kaana xaqan nasrul muminin, baax nga baax nga, ñu koy wax ci te buñ gisee Jaañ, gis Jaañ mu mel beneen melokaan, déedéet, du tax ñu ne kii mooy Jaañ.
Li làmmiñ bi wax na ko jëmm ji Tubaarkàlla.
waaye na ko jëmm ji wane. Loolay dëggu, dëggu pire.
waaye Ci biir xol bi.
Waaw, ci mooy li ñu lay waxal wala li ngay wax yow. Na ko say cër di ko jëfandikoo.
ci biir Très bien.
Loolay dëggu.
Tubaarkàlla.
Te it taqaafu makra ilaahi dahra muxtakifan taxtal masiati laa tatar fa yahwika. Lu doy waar a ngoog. Muy lu ñitu Yàlla yi neen del sóoraale njuuyum Yàlla.
Njuuyum Yàlla.
Waaw, mu loolu mooy Yàlla ne ku julli dem aljanna, nga ne ah man de kan julli naa dama war dem aljanna, kan lu ma neex def. Wala ku woor dem aljana, nga ne man de woor naa, kan damay dem lu ma neex def. Wala def nga lu baax, ñu ne lu baax de Yàlla am lu mu ci diggee. Lam ci diggee yow nag nga gëm loolu ba pare, tax nag nga sukkandiku ci loolu, jàppandi ci ba pare. Léegi nag commencé nag di jaxase dem rek. Loolu neex def, nga ne ma ah Yàlla dig na ma aljana. Loolu mooy wóolu njuuyum Yàlla. Ndax Yàlla mën na la njuuy nag tout le moment nag.
Wallaay wallaay.
Amul ndax ne chaque jour del bàyyi xel sa bopp, jël sa bopp nga denc ko ci suufu masia. Masia mooy coobeel Yàlla, xam ne Yàlla dara safu ko nag. Yàlla dara safu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax mën na xëy xëy rek ak sa jaamu Yàlla gu bari geeg lañ lay waxal yépp, mu xëy yóbbu la feneen fu la neexul.
Dëgg la de.
Dafa am benn jaam, benn jaamu Yàlla ci waa bani Israël. Dafa jaamu Yàlla 70 ans yu mat sëkk. Yàlla woo ay malaakam ne leen jaam bee ak jaamam gu rëy gi yépp safara laa koy yóbbu. Allahu akbar. Ñi ñëw wax ko ko. Biñ ko ko waxee mu ne ko ah safara laa jëm. Ne waaw. Mu ne du tax ma bàyyi jaamu Yàlla de.
Tubarkalla.
Waaw, lu may ba dañ maa bind ngir ma jaamu Yàlla. Kon suñ ma nee diggee safara may jëm ma tax ma bàyyi jaamu Yàlla gi, kan daa mel ni damaa ragal safara wala damaa bëgg aljana.
Daa mel ne looloo taxoon, looloo ko taxoon.
Waaw, loolu ma tax a jóg. Loolu nag ne ko Yàlla ne ma loolu tax maa jóg. Damaa bind ngir ma jaamu ko. Yàlla ne ah jaam bi moom toll na foofu ak man. Comme moo mën loolu nag, ba xam ne day jaamu Yàlla gi ak lu ma ko mën a def, moom jaamu damay jaamu. Nee na ko Yàlla ne leen bu ngeen demee ngeen xamalaa ko. Ne ko man Yàlla ak sama teraanga ëpp na ak sama teraanga ma di ko mbugal. Nee na jéggal naa ko. Moo tax chaque jour rek del bàyyi sa xel sa bopp, denc sa bopp ci suufu masia, ci coobare Yàlla.
Tubarkalla.
Yow bul tànn dara, yow bàyyil sa bopp sa borom rek. Tey nga def li nga xam ne moom lañ la digal. Ndax lu tax? Wa huwa ama laa yaquudu nafsa xalli ala tadbir nafsika man yadri maqaasika.
Tubarkalla.
Nee na ko sëlmaxa du jiite yoon.
Déedéet.
Sëlmaxa du jiite yoon. Abdu, del bàyyi sa bopp ku xam yoon wi mu tegtal la yoon wi. Waaye bul ne man xam naa yoon wi, déedéet déedéet. Nit da ngay am kilifa. Moo tax ñi bañ a am kilifa, ah ci ay erreur lañu dëkk rek.
Wallaay.
Waaye ñi da ngay am kilifa. Kilifa mënta ñàkk.
Dëgg la.
Kilifa googu nag moo doon na ba ci sëriñ si nga xam ne tey moom nga am tey, nga gis ne sëñ bi de moo ma gën a baax, moo ma gën a yiw, man fas naa yéene mel ni moom. Moom itam mu xool keneen beneen kilifaam jàpp ci kooku, jàpp ci ba ca Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonent Yàlla Muhammad yow da nga koy dégg rek, ñu wax la jikkoom nii la mel. Tey soo tëboonee ne naa ko roy te gisoo ku la jàngal jikkoom, day jafe lool.
Dëgg la, dëgg la de.
Kon kilifa mënta ñàkk nag. Maama Abdou Xaaji Mansour ne ko kam min jibalin kibaarin xatta mansibahum am min al makri laa taaman maraqika. Ne ko dama lay bëri na ci ay ponkal yoo xam ne ay góor Yàlla yu mag a mag a mag a mag eggoon ca njob waxtaan la ca cat la. Waaye xam nga lan moo leen wàccee, lan moo leen wàccee ba ci suuf? Mooy wóolu seen bopp.
Wóolu seen bopp.
Wóolu seen bopp.
Waaw.
Seytaane fooye leen ñu wóolu seen bopp.
Waaw.
Kon ak loo yéeg-yéeg maam Abdou, Aji Mansour ne ko loo mën a yéeg-yéeg ak martaba ba mën a yéeg rek, bul wóolu, del bàyyi xel sa bopp baax a baax a baax, moytu di sóoraale.
Loolu moom li muy jàngale mooy ki wàcce boppam la Yàlla di yéegal.
Waaw, ki wàcce boppam la Yàlla yéegal. Waaye boo yéegal sa bopp, sëñ Fall doona wax ne diis de baaxul. Bu soo déggee kër ga lakk na, bagage yi diis yi rek ngay dégg ñooy lakk.
Dëgg la.
Waaye woyof yëpp dañ leen yéen a yóbbu.
Dëgg la de.
Waaw, yi woyof yëpp dañ leen yéen a yóbbu.
Wallaahi wax nga dëgg.
Watrut wa kazib li waasin wabgadan bihi wala tulin jaaniba minhum fa yulhika. Mooy li xew jamono. Koo xam ne du wax dëgg, rambaaj la. Koo xam ne kaare lay topp, foo ko fekk mi ci kaa.
Wallaahi.
Xale yi dañu topp topp kaa, dañoo dem ba topp tuddee seen bu ay topp kaa, topp kaa, fu kaa bi toll.
Wallaahi wax nga dëgg.
Waaw, léegi nag koo xam ne tey lu mu xam da koy yóbbu, lu mu xamul du ko jéem a xam. Maa Abdu ne kooku moom fexe rek bu mu la frek.
Waaw, lii daa mel ne tey jii Daa mel ne tey jii lañ ko bind.
Arrêté ko, dàq ko. Waaw, ne ko kooku rambaaj ku nu mel.
Tubarkalla.
Bu ko nooyee sa waa sax, bu ko may kanam sax. Mu ñëw bëgg a yàq diw sa wet. Yow bu ñëwee wax rek wan ko kanam goo xam ne dana xam ne yow mii lii mu wax ni bëggoo ko, bëggoo koo dégg. Te itam su waxee ci diw waxu lu bon nga amal ne xamalu ma ko loolu.
Waaw.
Diw mi ma xamal, ah, lu baax laa ko xamal. Ah, dinaa ko gis, naa ko laaj ndax li nga wax dëgg la. Loolu xaw soo ko waxee ab rambaaj, moom day daw, da lay ragal, naan kii dof la.
Dëgg la. Dootul ñëw.
Dootu ñëwati.
Wax nga dëgg de.
Waaye nag bu fekkee yow te damaa ñëw ne la soxna si moo def nangam nangam nangam, yow da ngay bëgg ma gën a yaatal.
Waaw.
Lu bon, lu bon su ma si waxoon bu benn da ngay bëgg ma dem ba 10.
Dëgg la de.
Su ma joxoon 10 da ngay bëgg ma dem ba 100. Ndax lu ma gën a ya di koy gën a yaatal rek, yow noonu moom loolu moo la ci gën a neex. Comme moo ne nag loolu nit ki warul doxale diggante mu noonu ak mbokku jullit.
Tubarkalla. Dëgg la.
Te sa mbokku jullit da nga koy suturaal.
Wallaay wallaay.
Waaw, da ngay xam ne amaana li ko dal nii nattu Yàlla lay doon.
Dëgg la.
Tey boo ko Yàlla nattoo woon tey nooy def?
Te bëgg ku la suturaal.
Waaw, bëgg nga ku la suturaal. Amul koo xam ne bëggul ku ko suturaal. Koo gis rek bëgg na ku ko suturaal.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Sutura mënta ñàkk nag. Waaw, ndax boo calculé yow chaque jour rek am na loo xam ne yow def nga ko ci loo xam ne kenn fekkewu ko.
Wallaahi. Te Te mi ngi lay suturaal.
Te bëggoo mu jëm kaw nag. Wallaay, bëggoo mu jëm kaw. Yow xamal nga sa bopp, xam nga sa bopp, wiir nga sa néeg, def yi noo xam ne wala te bëggoo mu jëm kaw.
Tubaarkàlla.
Kon boo dul suturaal sa bopp, Yàlla du la mën a suturaal.
Wallaay, Wallaay.
Kon da ngay suturaal jaam yi, Yàlla mën laa suturaal. Kon Yàlla suturaal la.
Bis bu set Yàlla suturaal jaam sax. Wallaahi wallaahi.
Yàlla daf ñoo suturaal. Di nga ñun Yàlla indiwuñu fi ngir ñuy weerante.
Tubaarkàlla. Wallaahi yaram.
Di xaawin sutura. Di nga xeetu Seydina Muhammad, Yàlla daf leen bëgg.
Wallaahi Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Boo gisoon xeetu yu njëkk yi, ku ci def bàkkaar, sa bunt ko lañ koy bindal.
Dëgg la.
Imagine tey ñun suñu doon xëyoon tey, suñu xëyee fekk li ñu def ci lu bon ci guddi ñu bindal suñu bunt kër yi. Waaw, pep pep, da nga gis borom kër gu xëy bëgg a génn mu të.
Ah, kenn du génn.
Moom kay da nga xëy tëjaat sa bunt yi, doo génn mukk. Léegi nag Yàlla ñun topp ñu loolu.
Génn.
Ñu suñu bàkkaar, suñu astaghfirullah mu jéggal ñu.
Wallaay wallaay.
Suñu fàttee mu jéggal ñu.
Wallaay.
Suñu juumee mu jéggal ñu. Rabbana laa tu'aaxidnaa in nasina aw axtana. Te ñu njëkk ñi amuñ ko. Ñu njëkk ñi amuñu loolu. Ñu njëkk ñi ku ci def bàkkaar benn tuub gi mooy rey sa bopp. Rey sa bopp. Faqtulu anfusakum zaalikum xayrun lakum inda baarikum fataaba aleykum. Rey sa bopp mooy tuub gi. Fu takkoon sobe ci sa yaram, da ngay jël xeer di ko xoos ba mu deretal, loolu koy raxas. Ñun tey sobe bu takk sa yaram, boo jëlee ndox boo raxasee mu set.
Wallaahi.
Yére bi lu mu rafet rafet rafet, bu takkoon sobe, da ngay jël siso wala paak nga kuppati ko sànni loolu, munoo ko fóot. Ñun te yére bi lu mu rafet rafet, bu takkoon sobe tey boo fóotee mu deñ.
Wallaahi.
Loolu yëpp Yàlla daf ñu ko defal ngir suturaal ñu ak bëgg gi mu bëgg Muhammad far bëggaale ñu.
Suturaal ñu. Wallaahi, wallaahi. Sallallahu Wallaahi.
Ba gi mu bëgg Rasulullahi mu far bëggaale ñu.
Tabarkalla.
Kon ñun doomu aadama yi, ñun xeetu Muhammad, nañu suturaal suñu biir.
Tabarkalla.
Nañu suturaal de. Na ahlu zamaani jawaasiisul uyub falaa taamana ala ahadin fii maa yudaarika. Xoolal mu ne ko, xoolal mu ne ko ñañ jamono ji, waa jamono ay jawaasiis la ñoo xam ne bu ñu xëyee ay ayib la ñuy wër di ko gëstu. Ñañ jamono ji foo leen fekk rek ayib la ñuy gëstu di ko luññatu. Bu suul woon dañ fexe ba loqate ko.
Dëgg la.
Génne ko.
Dëgg la.
Kon bul wóolu kenn.
Dëgg la.
Ñi ki ñëw di mu daaraante yow, di naxante yow, di la wax, di yàq ñi ci sa wet, jàppal ne bu paree ci yow, yow lay yóbbaale ci feneen.
Tabarkalla, ngir bëgg am lu mu yóbbu rek.
Waaw, ki la indil boo paree day jël si yow yóbbaale feneen.
Yóbbu, dëgg la de.
Kon faazar wa xadir bi rifqi min qawaidi fallah man kaan za rifqin yuafika.
Tabarkalla.
Mu ne ko maam, yow maam Abdou, ne def attention nag, ne def attention, ne def ndànk.
Bu baax del wëttandiku nag. Ndànk ndànk nga xam ne seytaane dafa doy waar. Bakkan dafa doy waar. Fi mu la mën a tàbbal ba yàq la, kooku dafa bari.
Dëgg la.
Tey foog nga am intelligent bu ma sëkk nga dem.
Tubarkalla.
Boo defee ndànk rek ne tekk rek, Yàlla mën na la jàmmal. Fa tabaarakallaahu. Mu ne innal karima allazi nag yax mi maasiru ne ñi ku baax foo ko fekk day fexe sàmm ëllëg bu fi jugee ay njeexitam.
Ngir ginnaawam.
Waaw, nit ki da ngay sàmm sa njeexit ëllëg boo fi jugee ñu la mën a waxal lu baax.
Tubarkalla.
Waaye am na defi noo xam ne soo ko fi defee, soo génnee àdduna, wala waxuma balaa nga génn àdduna sax, waaye boo absenté nii rek, suñ ko waxee boo ko dégg doo neex.
Dëgg la de, dëgg la.
Kon fexeel fi ngay teg sa tànk ne leer, li ngay def na leer, parce que di dund lu mbon nga génn àdduna ngeen kenn du ko wax nag. Loo xam ne tey bu ñu ko waxee sa ginnaaw say mbokk commencé mer naan ñi ko dee dañ koy suturaal, te ba muy dund suturaalul boppam. Yooyu yaay fexe suturaal sa bopp, fexe liggéey lu baax loo xam ne bu ëllëgee tey fu ñu ko tudd rek ñu naa gongo.
Wallaahi. Tubarkalla.
Maam Abdou xam nga dégg na ndénkaane lii moom.
Wallaahi wallaahi.
Moom ci bi moom dégg na ko baax a baax.
Wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Kullil azimi alladi waalaaka muxtariman fa lil azimi ala al xalq wala fi l xalq. Maanaam daf ne ko li ma lay dénk mooy foo mën a fekk ki nga xam ne tey moo ànd ak yow, kilifa gi ànd ak yow, li la ñuy lebal ci mbaax delloo ko ko, wormaal ko. Waaye bu ne rek man dong la ñu war a jox cër, man dong maa ko yeyoo. Yow bu la ñuy di la jox ñaari loxo, ku la jox ku la romb jox la cër, yow faale woo kenn, yëgoo kenn, déedéet, loolu du nit.
Dëgg la.
Nit bu la ñuy defee lu baax danga koy dellu lu gën a baax.
Très bien.
Doomu aadama noonu ngay mel. Tey nag waaza sayaatina insin wa jinnin xisbahum, wax sa xisbahum, na nga moytandiku nag ñaari seytaane ñoo am, seytaane nit ak seytaane jinne.
Seytaane.
Nit ak seytaane jinne. Seytaane jinne moo ne ma ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, mën nga mucc ci moom. Waaye seytaane nit da nga naan a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, mu ne bismillaahi rahmaani rahiim, nga ne alhamdulillahi rabbil aalamiin, mu ne arrahmaani rahiim maaliki yawmi diin. Soo yéexee mu yegg faata bi, soo tàmbalee Baqara mu mottali ko. Koo koy seytaane nit.
Seytaane nit.
Waaw, kooku ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim dàq ko.
Léegi ñoom seenu différence nan nga leen mën a dimbale? Ki nga xamante ne boo nee auzu billaahi mina seytaan rajim mu dem.
Waaw. Waaw.
Koo koy seytaane. Jinne.
Jinne bi mooy seytaane jinne bi bu ko moo gën a jafe.
Kon day mel ne bu nit bee xaw a gën a jafe toog moom.
Ki nga xamante day lekk ceeb comme yow, di sol mbasin comme yow, tabaarkalaaw gën la dàqal sañse, te mu ne koo xam ne daf lay yàqal, kooku neexul xam foo toog mu ñëw, kooku xel la ngay demee ak moom.
Tubarkalla.
Waaw waaw, xel, waaw, xel la ngay demee moom.
Tubarkalla, maa ngi bëgg a comprendre. Te boo wanee ginnaaw du wax ci yow lu rafet. Tubarkalla.
Moo tax mu ne ko laa taamana na Isa moom tasadu. Xool wax boobu rek, bu fekkee ñoom nit ñi dañoo ànd tey ne tey Abdou yow la ñu yëkkati ci kaw, yow la ñuy takkee garaat, bu mu tax mukk nga wóolu leen de. Ah déedéet, ndax li wolof naan bëñ weex na waaye deret ko lal.
Dara ko lal, tubarkalla.
Bul tax nga wóolu mukk. Doomu aadama bu ñu xëy ñëpp tey àndandoor daanu ci sa kaw, amal loo denc, bàyyi xel leen, daf ko daal àndu xojox lum la miin miin làqatu la bànqaas. Nee na na nga ndànku nit ñi li ñuy wax bu ci gaawantu, bu ci gaawantu, boo ci gaawantoo rek musiba mën na la dal.
Tubarkalla.
Parce que bëri na si ñoo xam ne li jaay nañ seen àdduna, jaay nañ seen diine ji nekkoon seen àdduna. Man li suñ maam borom Tuubaa waxoon, laa tashtari dunya bil ora yaa fatan man baa nuuram bi duja fa sa jëndamu.
Man ba fa sayandamu.
Bul jaay sa diine mukk di ko jëndee àdduna, ndax ku jaay leer jëndee lëndëm rek rëccute si ñeel la.
Tubarkalla kun kaati man.
Waaw, kun kaatimi lil durri wal bu'sa tanal qasdan wa tahlu jila yaa mutaallim laa tuksir sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunanna ànd ak mu ne ma ne ba muy jàngale ki ndaw li ut xam-xam ne da ngay nëbb lor de lor su méttee nga yóoxu.
Tubarkalla.
Déedéet, xam-xam kenn mënu ko am te doo nëbbatu.
Waaw waaw.
Am yenn yoo xam ne tey foo nga di ko nëbbu nag.
Tubarkalla.
Waaw, soo bëggee kawe say maas ëllëg ñu doon tudd nekkul lu la xusi rek nga yóoxu.
Dëgg la de.
Tey bul di bëri jàmbat, di coow guddi jàmb nañ ma jox nangam ne fa kun mutajallidan, del dëgër dëgërlu hatta tazunna naasu annaka mulimu, ba ñu ñi foog ne yow mi yaa yow dañ laa xewal.
Jàmbat. Te
Loolu mooy nit ñàkk, da ngay xeex ak moom, da ngay jéem a am amlu, di jéem a riis riislu. Waaye Di wane damaa ñàkk, damaa kii, damaa di jooy. Looy jooy ponk nam góor?
Wallaay.
Jamono ji looy jooy, looy yuuxu?
Wax nga dëgg wallaay.
Parce que bëri na ci góor ñu bëri na boo ñuy jooy jooy, dëkk bee dëgër, dëkk nangam.
Wallaay ak di jàmbat réew mi ndeysaan.
Déedéet, laa toog si sax waa fokk mu a jëli de. Góor da ngay dëgër, mu diis gan nga dëgër, ànd ak jamono nag, fas ci ne affronté ak moom.
Ndeysaan wallaay wallaay. Tubarkalla. Tubarkalla.
Fekkee jamono ji nooy ngay xaar, yaa ngi jigéen ñi sore wante wala de.
Ah, wax nga dëgg de.
Jamono warta nooy ci góor, day dëgër nga xeex ak jamono ba gañe jamono.
Wallaay wallaay wallaay. Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Waaw, ñàkk da ngay xeex ak moom. Laa tuksir sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna annaka mun'imu. Maam borom Tuubaa ne fal ilmu laa yuxta liman yaxta bal rabbuna abdan saburan yulhimu.
Tubarkalla.
Xam-xam di ko jox mukk ku ragal ñàkk.
Dëgg la.
Góor gu ragal xiif du am xam-xam.
Du am xam-xam.
Jaam bu muñ la Yàlla di yenkawal xam-xam.
Tubarkalla.
Kon kaati man bi ñu nekk daara ja dañ ko doon jàng comme ni nga xam ne nu ñuy jàngee Laxdari, muy ay ndénkaan yoo xam ne xoolal bi ñu ko jàngee ci xale ba léegi tey chaque jour boo koy bàyyi xel rek da nga ciy defaraal sa dund.
Ndeysaan.
Fa tabaarkalla moo xam ne mag ñi seen xalima lamiñu Yàlla la, parce que bu ñu bindee rek da ngay xam ne ñii liñ lay dénk ñoo amuñ ci dara.
Tubarkalla. Wallaay wax nga dëgg. Tubarkalla.
Waaw, yow yaa koy jëriñoo.
Wallaay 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 wax nga dëgg.
Waaw, léegi nag mu tolloo rek li maam borom Touba wax ak li maam Mansour wax nii benn la. Wa man ridaaw bi soxti rabbi mun hamikan. Koo xamee tey lii neex Yàlla nga weccoo jënde ko lu naqari Yàlla, kooku alkande ñeena la. Nit ki da ngay fexe liy neex Yàlla nga di ko wut. Waaye doomu aadama yi li leen neex tey boo ci bëggee tey day tax nga dem ba da ngay sànku.
Dëgg la de.
Doomu aadama yi kenn mënta am seen bëgg-bëgg, seen bëgg-bëgg déedéet.
Wallahi yaram wallahi.
Te it na ngay moytu ko bidaa nag yi bees yi xew-xew, soo kiyee rek mën nañ la soppi ci yoon wi nga nekkoon, indil la ay bidaa.
Wallahi wax nga dëgg. Waaw. Tubarkalla.
Jamono ko laaj, jamono ko laaj, jamono ko laaj ba xëy rek tabaarakallaahu dugal ci loo xam ne tey bokkut ak li nga xam ne moom la sa baay bàyyi loon.
Wallaay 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 wallaay.
Kon nag bi ci desati mooy ndénkaane Yàlla yi li Yàlla dénk danga ko war a sàmm. Mooy sa cëri juróom-ñaar. Loxo bi ndénkaane li ci yow. Taxul moom sa loxo taxul fu la neex nga tàllal ko fa de.
Dëgg la.
Waaw, tàllal ko fu neex Yàlla rek. Sa lamiñ wii ndénkaane Yàlla, waxal lu baax rek, di ko wax rek. Sa bët bi ndénkaane Yàlla, del xool lu baax rek. Sa nopp bi ndénkaan Yàlla, del dégg lu baax rek. Sa xel mi sa ndénkaan Yàlla, del xalaatal lu baax.
Tubarkalla.
Ba sa cër yi noonu koy toppee. Mu ne ko nag Abdou, del bàyyi xel ndénkaane Yàlla yi mooy sa cër yi. Te itam tabaarakallaahu, mu ne ko doomu aadama yi boo xoolee lépp ci ñoom ci gën a bari bari ci ñoo xam ne tey pour ñu jege la, pour ñu am la, ñoom dañ jàpp ne pour foo ñëw fen, ñëw fen, fen wax loo xam ne dëgg, wala ñëw sos loo xam ne dëgg, jàpp nañ loolu mën na leen tax ñu jege la.
Faaw ñu fen la. Tubarkalla wax lu dul dëgg. Waaw.
Waaw, am si yoo xam, am si koo xam ne tey su bëggee la, su lu bëggee jege mën naa wax lu du dëgg ngir am place rek. Waaye bu la ci yooyu dugal dëggul rek, na nga dëggu.
Dëgg la. Ak a leer dëgg la de.
Te itam ki nga xam ne rambaaj la, mu ngi dox di yàq sa diggante ak nit, nga di ko bàyyi xel. Tey nag maa ngi lay bàyyi loo xel nag sa ëtt, sa kër, environnement bi nga nekk, ñi fay ferek, ñi fay toog, lañ fay def, yow Abdou nga di ko gis, di ko xam, nga bañ cee wax, su ëllëgee yaay responsabilité bi.
Très bien.
Kon fexeel ba sa ëtt, sa xadra bu ci may nit mukk muy wax loo xam ne du noonu, lu noonu bu ko nangu mukk.
Très bien.
Kon nag tabaarakallaahu, ndénkaane loolu lu mi ngi noonu. Te itam nag wax ko ne ko doomu aadama yi Yàlla daf laa la jox nga sàmm leen. Kon del bàyyi xel li ngay sàmm, ndax bu ëllëgee boo jofalee rek Yàlla mën a gërëm. Waaye bu leen bàyyi ne ñuy topp toolu jàmm di ruur di dem def lu leen neex.
Tubarkalla.
Te it bi ci am nag mooy falaa yaziduk iqbaalul wara sarafan indal karimi wala idbaaru yuxsika. Doomu aadama ñi dëgmal la, jublu la, loolu yokku la ci Yàlla dara.
Dëgg la.
Waaye ñu jox la ginnaaw ba tey itam wàññu la ci Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla leneen la. Waaw, kay mbooloo mi dëgmal la, nga bari sa buntu kër, boo bëggee ubbi doo xam fooy ubbee, ñëpp fees fa dell, taxul nga am Yàlla de.
Dëgg la de. Amul njariñ de.
Waaye njox la ginnaaw ba tax nga am Yàlla, Yàlla da nga koy wuti.
Dëgg la.
Waaw, doomu aadama yi dëgmal la tax nga am Yàlla, njox la ginnaaw tax nga am Yàlla. Léegi nag bi mu ko dénkee ndénkaane ci tënk rek, dafa ne ko hazi nasiatu Lii de ndénkaane yi ay conseil la.
Tubarkalla.
Ay laay biir la.
Très bien.
Xuzha yaa aqi siqatan. Maa la ko dénk, yow sama mbokk, yow sama rakk, def ko, téye ko, mu nekk loo xam ne danga koy téye bu baax nag, nga wóolu ko nag. Soo ko defee, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la. Ci gàttal, lii moo doon ndénkaane bi nga xam ne maam Mansour dénkoon na ko suñu maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu.
Tubarkalla. Tubarkalla, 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 tubarkalla. Oustaz Mame Goor, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Mu mel ne li nga fi wax, boo xoolee buñ ko bindee yàgg na, waaye mel na ni tey jii lañ ko bind ngir li nga xamante ne génn nga ci.
Wallaay wallaay.
Xam naa ne temps bi sax li ci des doonu lu bari, maanaam li nga génnee mat na ay conseil, waaye li ma bëgg nga dimbalee ko ñii seetaan mooy nga jox leen conseil woo xamante ne lii nga fi wax, ku ko bëgg a jëfandikoo mbaa ku bëgg a jëfandikoo téere bi, ci yan ngay jaar, ak ki nga xamante ne won na téere bi ginnaaw te war a ñëw jël téere mag ñi, mooy li ñu doon waxtaanee sànq, lu ci mel ne tasawudu sixaar, tasawudu subaan, téere bii ak beneen ak beneen boo xamante ne ñi ngi jël yenn yi rek di bàyyi yi nga xamante ne mooy yii, te it yee am na njariñ, waaye njàngale yëpp dafa nekk ci lii.
Wallaay. Waaw.
Ñooñu ban conseil nga leen di jox?
Waaw, pour dañuy may ñaanle xale yi, surtout ñun ustaas yi, ñuy gën di gëstu, nañuy xóotal suñu gëstu, bañ a yem ci kaw rek, di xool mag ñi li ñu bind, ñu di ko xëcc, di ko def tadwin, maanaam indi ko mu gën a jege.
Tubarkalla, tubarkalla,
Maanaam comme xasida bu mel nii muy Abdul Aziz Ayarnil Qalba, ñu indi ko di ko waxtaane ci daayira yi, di ko waxtaan ci gàmmu yi, di ko waxtaan ci programme yi, coqati ko, génne ko, di ko photocopier, def ko ay téere daayira yi.
très bien. Rawatina daara yi sax, rawatina daara yi nga wax léegi.
Waaw, xam nga daayira yi comme ay xale dañoo fay teew ñu ëpp, lii tey baax na ci xale yi mu yóbbal ci ñoom.
Jërëjëf. Tubarkalla,
Léegi nag yooyu nag dañ koy génne nag, ñu ustaas yi ñu génne ko, def ko ay programme, di ko joxe ci daayira yi. Dina tax xasida bi siiw, bu siwee rek dina nekk njariñ, ndax ndénkaane moom tabaarakalaaw joxuñ ñun dénku.
jërëjëf. Tubarkalla.
Xam nga lii tey soo xoolee maam ab lañ ko dénk, waaye ñun ñoo ko moom.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye ñun ñoo ko moom. Ñun tey ku maam ab mu arrivé na pare, tabaarakallaahu radiyallahu taala anhu warda, ñun nag ñoo ci des. Kon nañ taxawaat xëccaat téere yi, indiwaat ko, bañ a yem ci téere yi nga xam ne tey siiw na rek. Waaw, boo xoolee ñu bëri tey ay tay si dañuy wax ay xilaaw wax pare nañ, ndax yooyu dafa siiw. Waaye Seydi Hadji Malick am na yeneen téere yu mu bind, njaboot gi kasaalik am na yeneen téere yu mu bind, ñu ay wasiya. Même bu mel nii Seydi Hadji Malick def na ko Maam Mor Khoudia Sy, di ko dénk moom itam comme façon dénkaane bi Maam Mansour dénk Xaaji Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh laanu dénk nañ Maam Mansour lu mel. Ba tey dem façon dénkaane mel ni Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara def na ko, dénk ko ñi nga xam ne ñooy ay jànkatu daara yi ak ñuy sàkku xam-xam.
Tubarkalla.
Sëriñ Cheikh kazaalika def na ko moom itam ay ndénkaan yu mel nii. Mag ñi boo xoolee ñu seen bind yëpp daanaka ay ndénkaane. Léegi nag dama dul xam lu tax ñu ko fay bàyyee di jël yeneen yi, parce que dañu wax ñi dañuy bëgg lu gën a xumb.
Doon waar.
Xam nga waxtaan yonent bi wala waxtaan Seexu Tijaan yi dafa neex, yooyu dafa xumb, xëy na mooy gën a weccet bi.
Wallaay.
Waaye nag tabaarakallah lii am na solo, nañ koy bàyyi xel bu baax.
Tubarkalla, tubarkalla.
Waaw, lu ñu téere mag yi, parce que comme ñun la fi Yàlla bàyyee ndigum, ah tabaarakallah ñu fexe ñun itam ñu rafetal rek. Su ëllëgee ñiy topp suñu ginnaaw ñoom itam bu ñëwee xam ñun de ñun itam jaar nañ fu baax rek, tabaarakallah. Loolu laa si am lu ma ci wax rek.
Tubarkalla, tubarkalla.
Waaw.
Conseil boobu day mel ne jàll na te am na solo. Xam naa ne bunt bi ci topp mooy nga def loolu nga xam ne mooy tàggoo rek te du fi am. Incha allahu rabbi, su ko defee di nga ci amat beneen jotaay boo xamante ne sax kàttanu Yàlla dinañ waxtaanee téere yi nga fi lim, incha allahu rabbi, ndax émission mbindum mag ñi noonu lay doxee.
Waaw.
Dañuy jël ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal, muy tarixa bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu yaatal seenug mbind, waxtaanee seenug mbind ngir nit comme li nga wax léegi, maanaam xaw ma nu ko olof di waxee, xaw ma wàlliyaan du xaw ma nuñ koy waxee.
Waaw. Waaw, ku wàlliyaan sa dëkk tëggul.
Jërëjëf, waaw kay, ku wàlliyaan sa dëkk moo tëggul.
Waaw, moo tëggul.
Te lii fi nekk ci téere ci Sénégal fii, njot nañ ne ku ci amoon dong te xam téere yi li koy tax a jug, njot naa ne doo dem feneen bay wuti ji leneen.
Wallaay. Masha Allah.
Waaw, kon day mel ne looloo doon mbir mi. Su ko defee ñu def loolu ñuy tàggoo rek mu bañ fee yam, kàttan Yàlla.
Ah ah, incha Allah bu sawee suñ ba,
Ñaanalaale li nga xamante ne moom mooy télévision Elite Média, def ci tawféex bu baax a baax, ndax suñu borom dénk na leen dara te ay kilifa ngeen, te it macha allah daal suñu borom barkeel xam-xam bi bu baax nag.
incha Allah, incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah.
Yàlla na suñu borom dolli la tawféex te barkeel bu baax a baax xam-xam bi. Aja bisimilah.
Waaw, fa tabaarakallaahu, xam naa ñu ngi lay gërëm bu baax ci occasion bi nga xam ne may nga ñu ko ñu indi fii ci alaaya bani hawa maa ne daatu eya diini bil ulumi ajibu, ñu nekk ci yoon woowu.
Tubarkalla,
Tabaarakallah, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, di gërëm waa télé bi muy télévision Elite Média, Ñaanal leen Yàlla suñu borom, Yàlla yëkkati leen ñu jëm ca kaw nag ci barke wa rafaxnaahu makaanan aliyyan, ba fu place gën a kawee rek yal na leen fi Yàlla yóbbu, te mën na ko, am na ko, incha allah dina ko def.
tubarkalla, tubarkalla, Amiin, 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 barke Sëñ Tuubaa. Tubaarkalla, amiin, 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 amiin. Amiin. Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Tabaarakallaahu, tegu ci yoon bi la, booy tegee ci yoon bi daal sellal, bu soobee suñu borom fu teree yegg da ngeen fa yegg, te incha allah am na ci yaakaar baax, Yàlla na Yàlla defal leen ko.
Amiin.
Di ñaanal suñu kilifa yi, tabaarakallaahu, ñañ bàyyi ca kër ga, tàmbale ko sama yaay, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, ak sama bàjjen yi, tabaarakallaahu, ñaanal leen Yàlla guddal seen fan.
Amiin, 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 amiin.
Nuyu nag suñu soxna yi, fa tabaarakallaahu, ka ca Tiwaawoon muy soxna Ndey Faatu Guèye, nuyu ko, ziar ko, ñaanal ko Yàlla.
Tubaarkalla.
Waaye nuyu nag kii nga xam ne moo ne fii ci Ndakaaru di ñu fi wettali muy soxna Mariama, ziar ko, ñaanal ko Yàlla moom tam Yàlla barkeel njabootam.
Tubaarkalla. Amiin, amiin, amiin.
Nuyu suñuy goro yëpp fa tabaarakallaahu, bawunu kenn. Nuyu nag waa daara ji nga xam ne nag fa lañ bàyyee ko, muy Nuurul Anwaar.
Tubaarkalla.
Waaw, madrasa Nuurul Anwaar, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu ki nga xam ne tey mooy magu daara ji, muy al oustaz Abdoulaye Sall, ngeen ko xam ci Abdoulaye Fall, waaye mu bokk ko oustaz Waly Ñang, tabaarakallaahu, di ko nuyu. Nuyu nag yaa Seyda soxna Marème Fall mi nga xam ne mooy sonn ci xale yi guddeeg bëccëg di orienté, tabaarakallaahu, di woote rek ci liggéeyu daara ji.
Tubaarkalla.
Incha allah ñu gën ñu cee jàppale rek.
Incha allahu rabbi.
Waaw, ñu ngi ci woote, ñu jàppale ci bu baax a baax, parce que itam xale yi mi ngi xaw a doy waar, te itam mbaar mi am na nu mel, waaye bëgg nañ ci daal ndimbal daal.
Tubaarkalla.
Waaw, ku dégg suñu kàddu daal nga jàppale ñu ci ak noonu ci mën a jàppale rek, incha allahu. Waaw, boo jokkoo ak ñun suñu numéro téléphone rek, incha allahu, muy 77 575 67 10, 77 575 67 10, fa tabaarakallaahu, parce que itam ay xale ñoo fa nekk, te itam foo xale nekk nag war na am nu mu mel nag.
Acca, mën naa jàll, bisimilah. Tubaarkalla. Daara ji fu mu nekk?
Waa daara ji mi ngi ci Géejuwaay, ci Daaru Rahman 4, ci école bu bees bi fa la nekk.
Tubaarkalla.
Waaw, ci côté monument jàmbaar bi noonu rek, boo jógee monument jàmbaar bi dem Asecna bi, fi ngay tourné noonu rek, ci kii bi noonu rek, tabaarkallaa, da nga jàkkaarloo école bi, école France bu bees bi, mu den ak marché bu bees bi ñu tabax, fool daara ji nekk, muy Nuuru Anwaar, muy daara yoo xam ne tabaarkallaa bi ñu ko taxaw rek léegi mi ngi bëgg a def 10 at.
Tubaarkalla.
Waaw, yu mat sëkk, tabaarkallaa, ay résultats yu bari ñu ngi fay génn nag. Kon ñu ngi ci ñaan ndimbal ci kilifa yi, ku ci dégg rek loo ci mën jàpp rek nga jàpp ko ci, tabaarakallah. Nuyu nag sunu jamee bi, jamee Seex El Hadji Malick ak daar yi ko ànd ak yëpp. Nuyu sama xarit, sama soppe Mawla Abdoul Aziz Ndiaye Tijani, di ko ñaanal Yàlla ci taxawaay moom itam, muy ko baax. Waaye nuyu Oustaz Dame Wayel moom itam, ziar ko, ñaanal ko moom itam taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy mënee ci ëtt bi, ci xadra Seydi Hadji Malick, moom ak oustaz yi ko bokkal ñëpp rek. Ñu ngi leen ci nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm. Jàmbaar la wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla dolli ñu sutura, yal na Yàlla defal ñu barke, barke alquran karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, tubarkalla, ci loolu nga xamante ne moom nga wax ak numéro yooyu nga jàlle, ñu ci woo bu baax sëñ Bassirou Guèye, moom alxuraan dong lay dund. Wax dëgg Yàlla, moom it incha allahu rabbi njot na ne dinañ ko fi yaatal sax, mu ñëw yaatal ci.
Ndeysaan, ndeysaan, incha allah, incha allah, incha allah.
Sëñ Bassirou, ñu ngi lay woo ci loolu bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ne day wër daara alxuraan yi, di jël élèves yi nga xamante ne suñu borom dogal na ñu mokkal, di leen wane ci réew mi ak ci bitim réew.
Waaw, sëñ Basir, waaw, maa ngi koy suivre.
Sëñ Bassirou, tubaarkàlla, waaw, di jàmbaar lool.
Waaw, maa ngi lay nuyu sëñ Basir bu baax, macha allah, maa ngi lay ziar.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, incha allah.
Xam naa di ñaan rek nga wàcc ci daara ji incha allah yow itam.
Kàttan Yàlla, kàttan Yàlla dina fa, incha allah Guèye, incha allah, incha allah dina fa sëñ Bass.
Waaw, sama doomu baay la sëñ Basir Guèye, macha allah,
Kon mi ngi noonu, mbokk yi, kon day mel ne lii moo nekkoon émission mbindu mag ñi bi ngeen xamante ne moom lañ leen indiloon fii nga xamante ne mooy la télévision Elite Média, comme niñ leen koy defalee ci semaine bu jot.
incha allah.
Te it ñu leen di fàttaliwaat rek numéro commercial bi ba léegi mi ngi noonu di daw ci suuf. Képp koo xam ne jot na ci rek, loo bëgg mu jàll, incha allahu rabbi dina ci jàll, comme niñ leen ko baaxee waxee rek émission bu jot. Kon day mel ne noonu rek la ñuy dem ak yéen ci beneen jotaay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëlaat lépp rek joxaat oustaz mu def ñaan, su ko defee ñu yeewu jotaay bisimilah.
Ñu def faatiha salaat faatiha. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin.
Amiin yaa rabbal
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziim. Taqabbala Allahu rabbun naas da'watanaa mimmaa nuhibbu bihi bi jaahi Yaasiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.
aalamiin. Góor waay, jërëjëf.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.
واني وأماني وأكرم به ربا.